Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ala xayri xadimihi abdillah. Waltanawir xalbi bi fathin walishrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu del siwaat sun bindu 17 ci téere bi di Ashalul Masalik. Tey ñu war a ñëw ci yi nga xam ne waree su ko jëfandikoo ci wàllu takkaay, waree su ko jëfandikoo itam ci wàllu di ko denc wala di ko meebale, comme def ko ay bagage. Daganul ci góor, daganul ci jigéen. Am ci yoo xam dañ naa dagan na ci jigéen waaye daganul ci góor ci wàllu takkaay, ak bu fekkee góor gi niñ ko may. Loola tàmbalee ci di wax ne wa xarramu isticmaala naqdin kal ina walaw li unsa waxtilaalan waqtina. Wa xarramu, araamal nañu, isticmaala naqdin, jëfandikoo kee. Naqd mooy kee, te buñ ko waxee niñ ci jublu or ak xaalis. Kal ina, nekke ndab, ci lañ ko araamal defar ci lu mel ni ke ay ndab. Buñ ko waxee lu mel ni ke ay paan, lu mel ni ke ay siwo, ci yooyu nga xam dañ koy jëfandikoo yépp dafa araam ñu koy defare ci or, ñu koy defare ci or wala xaalis. Walaw li unsa, donte ñeel jigéen la. Kon loolu tere giñ ko tere dafa nekk itlaaq, daganul ci góor, daganul itam ci jigéen. Waxti laalan, akuk jariñoo, waxati na akuk koomloo. Kon jariñoo ko ci gépp fànn rek lañu tere. Bu ne ixtilaal mooy ki nga xam ni daf koy jariñoo, di ko utiliser ci lu mel ni ki di ko luye, di jariñoo la nga xam ne moo cay bàyyi ko. Bu ne iqtinaa woom loo nag mooy koo xam ne mën na koo denc rek, meebale ko, ngir mënoon naa dem tey ji ba jamono metti ci moom, bu ko defee mu jaay ko ngir mën koo jariñoo. Anam ak jariñoo yooyu, wala lu mel ni ki di ko meebale wala koom loo ko ak at gum ak anam gum mën a doon rek, loolu dañ koo araamal. Bu dee ndab nag, buñ delloo ci yenn xadiis yi wala lu mel ni ki sax borom Muxtasarul Xalil mu ngi koy wax naa du aaya nag ci lu mel ni koo xam dafa amoon ndab loo xam ni dafa am lu ca toj wala boog lu ca manqué, bu ko defee mu ŋànke ko lu mel ni xaalis, xam da koy defare li ñu tudde ŋànk. Ñi nga xam ne ñoo defar xeet yooyu xam nañ ko. Lu mel lu ca manqué wala lu ca toj rek, bu ko defee mu jël loo xam ne xaalis la ngir remplacer ko loolu. Waxilyata rijaali, waxilyatu rijaali, waaw, waxilyata bu ko defee dañ koy ataf ci xarramu, wala boog day dellu ci yi nga xam ne xarramu kii na ko bokk, nasab na ko. Waxilyata rijaali bi naqdayni la xaatimal fiddati dirhamayni. Waxilyata rijaali, ak takkaayul góor ñi dañ koo araamal bi naqdayni, ci ñaari kee yi. Bu dee góor nag dañ koy tere or ak xaalis lum ci mën a doon mu ci wut ay takkaay. Laa xaatimal fiddati, waxuma nag jaarob xaalis. Ay laa xarramu wala boog maa xarramu xaatimal fiddati, loo tax mu indi laa gi dal di nasab. Xaatimal fiddati, jaarob xaalis, dirhamayni, ñaari dërëm, muttaxidan, mbir moom mu di benn. Li nga xam dagan na ci góor nee na mooy jaarob xaalis, may nañ ko ko, waaye dafay am sart itam. Benn ba na nekk lu woyof loo xam ne wës na bi bu mu weesu ñaari dërëm ci li nga xam ne mooy moom lañ tuddee ad-dirhamu shar'i, maanaam peese bi, poids bi bu mu ëpp loolu, na tolloo comme ñaari dërëm rek. Ba pare benn itam lañ ko ci may, mooy muttaxidan. Te itam xaalis la wax nag, bu mu doon loo xam ne or la wala boog lenn ci or rax ko ak lu mu néew néew. Kon na nekk xaalis kese, poids bu mu ëpp dirhamayni, na nekk itam benn, mayuñ ko ci ñaar, ñett wala boog lu limu. Aw mushafan, wala lu mel ni ab kaamil, ndax bu dee kaamilu alxuraan des koo baax a màggal, di ko wormaal. Koo xam ne am na ci xel gu toll ni mbar mam koy defaral mu defara ko or wala yu mel noonu, bu dee yu mel noonu dara néewu ci, wala feggu ya mu defare ko or wala xaalis. Aw sayfan, wala jaasi, bu dee jaasi itam dagan na ci lu mel ni ki téewukaay ba wala mbar mam koy def mu defare ko or wala xaalis. Wa rabta sinnin, ak yeewu bëñ. Lim ci nam mooy koo xam ne dafa am bëñ borot ci moom, moo wutaat beneen bëñ boo xam ni daf koy def fa mu manqué ab bëñ, moom itam mën na koo def or, mën na koo def xaalis ba tey. Waaye bu dee li nga xam dañ koy def ci jamono ji nag, fii ci nazar, ndax da ngay gis koo xam ne bëñam ba da koy xoosa xoosa xoos ba mu des tuuti, boo ko defee mu defar beneen bëñ, moo xam or la koy defare wala xaalis, di ko ca def. Waaye fii day koo xam ne jubluwoo ko, xëy na bëñ bi dafa yang.
Wala boog bëñ bi deñ, mu wut beneen bëñ boo xam da koy defare wurus, or wala xaalis def ko ca, loolu la wax ne dagan na. Motulaxan ci mbir mu di luñ boyal nag mooy dagan na ci góor, dagan na ci jigéen. Aw anfa wala ab bakkan, wala sax koo xam ne bakkan ba dafa deñ ci boppam, nga xam ne bakkan ba la nekk ci kaw dañu ko xuuf mu deñ, bu ko neexee sañ naa defar bakkanu or wala mu defare ko xaalis, bu ko defee dal koy remplacer mooy fa bakkan ba nekkoon. Naa lu xoroma lay doon, waaye nag teewul dagan na. Bu ko defee buñ delsee ci lim wax ci jaaro boobu léegi, ndax bu dee jaaro xaalis dagan na ci góor la wax. Léegi ndax mënees na cee xiyaas comme lu mel ni ki ñi nga xam ne dañuy defare jaaro weñ wala përëm wala yu mel noonu. Loolu bu ndeeloo ci yenn xadis dañuy fekk mu koy tere, ndax mi ngi wax ci saraay bi naa am na koo xam dafa takkoon jaaru përëm, waaye yoon sans la bu mu ko gisee dafa wax, da ko wax ne maali asummu fika raihatal asnaam, lan moo tax nga may xeeñ xetu xiram, fekk jaaru përëm bi mu takkoon la. Ñu ne it am na koo xam ne gis nañ yonent bi sallam gis na mu takk jaarob weñ. Ki yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisoon mu takk jaarob weñ, dane ko maali ara fiika xilyata ahli naar, lan moo tax may gis ci yow takkaayul waa sawara. Loo tax ñu ne kon yooyu jëfandikoo ko lu mel ni que jaarob weñ wala përëm dañu ko sib ci kaw, bu fekkee nag añ la waru ko, bu fekkee amul benn seen sabab su ko waral. Ba teg ci wa xurmatil xariiri, wa xurmatul xariiri mislal xassi wa karrahu wa jawwasu fil xassi. Wa xurmatul xariiri ala araamuk sooy, moom la ñuy tuddee suwa, ay xeetu tiis la yoo xam ne dafa araam ci góor mu koy jëfandikoo. Mislul xassi, seetluk suwa buñ ko waxee mooy suwa boo xam ni dara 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 raxu ko, nga xam ne lépp suwa la, ko moom daa araam ci góor mu koy jëfandikoo. Wa karrahu sib nañu, wa jawasoo daganal nañu fil xassi ci raxuk sooy ga. Bu fekkee dafa doon loo xam tiise suwa bi daf ko rax nag, lu mel ni dañ ko def ci wàll ya, wala ñu def ko ay rëdd, wala boog leneen la, mën naa nekk coton wala mu nekk gëndal, xëy na ñaari wàll ya waaye digg ba ñu def ko sooy wala ñu def ko suwa. Loolu lay wax ne loolu moom ñaari wax da cee am ba ñett sax. Am na ñoo xam dañ koy xiyaas rek ci xariir, ñu ni dafa araam. Am ñoo xam dañ naa comme que lépp nekku ko, dañu ko sib. Am ñu ni comme que da ko rax rek, ñu xool ci loolu daal ni kon garaawut, daal ni dagan na. Kon ñetti wax am na ci, bil man'i wal jawaasi wal karaaha. Waaye nag li nga xam ne moom lañ gën a sukkandikoo mooy al mu'tamad, mooy dañu ko sib. Walin nisaa ibaaxatul xariiri wa naqdi laa kal xufli wa sariiri. Walin nisaa ñeel na jigéen ña ibaaxatul xariiri daganalu suwaa. Bu dee soy wala suwaa dagan na ci jigéen ñi, kon ci góor lañ ko araamal. Yi wax ne dañ ko sib bu fekkee dañu ko rax itam, maanaam ci góor lañu ko sib. Bala neexee nga ne wa ibaaxatul xariiri daganaluk sooy lin nisaa ñeel na jigéen ñi, ci jigéen ñi lañ ko daganal, wa naqdi ak kee dañ ko xotaf ci alxariir, mooy suwaa ni mu daganee ci ñoom, nga xam loolu yom sallam moo ko yaxaloon daan lii dagan na ci jigéen ñi, daganul ci góor ñi. Naka noonu or ak xaalis itam dagan na ci jigéen ngir mu takkaayoo ko, moo xam takkaayu lu mel ni jaaro la, moo xam takkaayu loxo la, moo xam takkaayu nopp la, yooyu yëpp lu mu ci mën a doon ci or ak xaalis bu dee jigéen may nañ ko ko. Laakal xofli déet niki xomb, mooy kànnaar yi ñuy tëje, lu mel ni que ay selloo rek, xeetu xomb yeeg ak yu ni demee la wax ne bu dee lool nag kon dañ koy dugalaat ca ya weesu woon, ndax bu dee or ak xaalis daa wax ci yi nga xam ne dagan na cee jëfandikoo ak yi nga xam ni daganul ñu ko ciy defare, lu mel ni que xeeti ndab ak yu mel noonu. Kon ba dee loolu dañ ciy yëgal itam lu mel ni xeeti kànnaar wala xomb wala lu mel ni ki selloor yi ñuy def ci bunt yi. Wasariiri ak lal, bu dee lal itam dañ ciy xiyaasaale yi nga xam ne moo ko niru, lu mel ni xeeta lal yeeg, xeeta armowaal yeeg, xeeta kamoot yeeg yu mel noonu, nga xam dañ ko baaxoo defaree dénk wala weñ. Bu dee yooyu itam daganut a defaree ci lu mel ni ko or wala xaalis. Kon daa wax ci yi nga xam daganal nañ ko ci jigéen bu dee wàllu takkaay, daan bu dee loolu dagan na mu jëfandikoo ko ci or ak xaalis, waaye nag sañu koo jëfandikoo ci lu mel ni que bu fekkee dañ ko defaree kànnaar wala caabi wala yu ne demee, wala boog lu mel ni ki lal ak yi nga xam ne moo ko niru.
Mu ñëwaat ci beneen bunt muy baabu isaalati najasati wa ma yuxfa anhu minha. Baabu isaalati najasati, lii mooy bunt deñal sobe, dindi sobe ci kiy julli, wama ak la nga xam ne yuxfa def na jéggal anhu walif ko minha ci xeeti sobe yi, ak sobe liñ ci jéggale itam nga xam nit ki mën na koo julliwaale masalan te ak julleem du yàqu. Hal sunnatun isaalatu najasati aw waajibun maa dikriha wal qudrati fi saacati alwaqti an ilmusalli wa sawbi aw ma massa min mahalli. Hal sunnatun, ndax sunna la, isaalatu najasati deñal sobe, aw waajiban wala ndax lu war la, maa dikriha ànd ak fàttali ko sobe sa, wal qudrati ak am kàttanu mën koo dindi, fi saacatil waxtu ci jotug waxtu wa. Indi saa, indi al waxtu dañoo bokk maana, waaye dangay xoole place bi ni mu taxawa rek. Fi saaxatil waxti ci jotug waxtu wa, anil musalli ci kiy julli, wasaw bi ak yére ba, aw ma masa wala lépp loo xam ne laal na min maxalli ci barab ba muy jullee. Ndax sunna la wala ndax waajib la? Bu dee ci liñ gën a sukkandikoo mooy waajib la ci ki nga xam ne dafay julli am sobe su nekk ci moom, bu fekkee da ko fàttaliku te mën koo dindi, amub rakka lum néew néew ca wax, mën a amub rakka lum néew néew ca waxtu wa avant muy jeex, boobaa waajib la mu dindi sobe sa. Bu ko dindiwut te sart yooyu daje, kon boobaa julli ko du baax, dañ naa da koy baamu abadan. Bu fekkee am na kàttanu mën koo dindi itam, te mooy am na ndox moom ko mën a dindee, benn mu am ndox moom ko mën a dindee, wala bu amoon ndox moom ko mën a dindee te ragal na waxtu wa jeex, am na beneen yére bu mën a sol ngir mën koo jullee, boobaa ba tey itam waajib la. Bu fekkee dafa julliwaale ak sobe sa, boobaa dañ na yu'iduha abadan, dañ ko tënk ci waxtu wa jeex na wala jeexut. Fàttali ko nag mën naa amee ci ñetti anam. Benn, avant muy dugg ci julli ga la ko fàttali ko ni mi ngi ak sobe, kon boobaa na ko dindi. Ba fekkee amul ndox mi mu ko dindee nag, wala sax am na ndox waaye ndox ma daa doyul ngir mën a dindi sobe sa, boobaa mën naa dugg ci li ñu tuddee taqlilu najaasa. Mooy ñaari loxoy mbubb yi yépp dafa am sobe te am na ci ndox loo xam ne benn loxo mbubb ma rek la mën a dindi sobe sa, kon boobaa na wàññi sobe sa, la ndox ma mën a dindi mu dindi ko ci loola. Am na ñu ko wax. Kon boobaa bu fekkee am na ndox moom ko mën a dindee, na ko dindi. Bu fekkee da koy wuti te mu xaj fi mu wuti ko, te xaj na fi mu wuti ko, boobaa daf koy wuti, wala boog am na beneen yére bu mu mën a sol, boobaa daf koy def. Mën naa dem ba ci biir julli gi itam xelam dem ci ne man kat am na sobe soo xam dindiwuma ko. Bu fekkee yaatu na mën a dog julli ga te dem defari sobe sa ñëwaat, kon boobaa waajib la ci moom, day dog julli ga. Bu fekkee xat naa xat ba mu wóor ko ni fi mu nekk li des ci waxtu yi bariwut, bu demoon di lijjanti ndox wala dañal sobe sa balaa deñ waxtu wa jeex, kon boobaa dañ naan a eggale wu juuban. Mën naa julli ba pare itam xelam dog caa dem, kon nag kooku lañu wax ne dafa fàtte ba waxtu wa ba julli na ba noppi. Bu fekkee xañ na fa moom itam, dañ naa rek sopp nañ ci moom mu dem defari sobe sa te baamu ci waxtu wi. Bu fekkee xaju fa nag, boobaa jéggal nañ ko ko, dañ naa julli na ba noppi. Ñetti anam yooyu moo ci am. Bokk na ci ñàkk ko man nag, bu fekkee mënu ko, mooy amul ndox mum dindee sobe sa, amul beneen yére bu laab bu mën a sol, kon bu boobaa te ragal na waxtu wa jàll, na julliwaale noonu ak sobe si wujjoo ban. Li ma wax ni fii saatil waxtu anil musalli mooy ci jotug waxtu wa, balaa war day fekk waxtu wa jot. Kon kii julli ci ñetti anam yi la war a dañale sobe sa, mooy ci jëmmi yaramam, loolu la na mu ci anil musalli, kii julli na fexe ba yaramam bu mu taq sobe, ba taqee sobe na ko dindi. Wasaw bi ak yére ba bu mu am sobe, bu fekkee sobe ma nga ca na ko dindi bu mu julliwaaleeg moom. Aw maama sa wala lépp loo xam ne laal na min maxalli ci barab ba muy jullee itam, bu fekkee am na sobe, moom it na fexe ba sobe sa teqali ko moom. Bu nee barab ba muy jullee nag mooy lay jonjoog yaramam, nga xam ne bu sujjootee fa ay oomam di tege, loxo ya fa muy tege, cati baaraami tànkam fa muy tege, ab jëam ak bakkanam fa muy tege, loolu nga xam ne buy julli moom la cër yi di laal, lañu wax ni na teqali ko ak sobe. Ba ca lenn sobe amee rek, booba dañuy jàppan daa julli ci sobe, kon julli ga baaxut. Loolu ci masalan nag mooy kuy julli ci barab boo xat boo xam ne xëy na sijaada gu sijaada la ca teg, nga xam ne xëy na sijaada ga dafay yem ci ay cëram, nga xam ne bu toogee wala muy sujjoot da cay yem kepp. Bu fekkee julli na noonu ba àggal, nga xam ne lenn ci ay cëram laalu sobe, kon boobaa julli ga baax na. Waaye ñetti yi moom daa war a denc sobe, muy aw yaramam, muy ay yéreem, muy barab ba muy jullee. Loolu la ñuy tënk léeg-léeg di ko tuddee taxaaratul xabas wala taxaaratul xabas. Bu nee taxaaratul xabas mooy lépp luy xeeti sobe na ci sori.
Te bu dee sobe kenn ci ñetti barab yooyu la mën a taq ngir ak julleem du baax, ci aw yaramam, ci yére yi muy jullee, ci barab bi nga xam ne fa lay jullee. Kon bu ko defee mën nañoo teg foofu sunu baaram ba dellusiwaat ci beneen bindi incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.